Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki soppe yi, ñu ngi leen di nuyu, waaye di ñaan nuyoo bi suñu boroom defal ñu mu fekk leen ci jàmm. Yàlla mi boroom jàmm, Yàlla na dolli fépp jàmmam ji. Mbokk yi, ñu ngi leen di balu àq ci suñu gan googi nga xam ne ndeysaan dem na, waaye bàyyee ñoo jaamu Yàlla goo xam ne kenn ku nekk lépp loo defoon erreur, rafet na njort ne jubbanti nga, ndax jullit amul lu dul loolu. Muy weer wu neex, neexaay bi sax foo ko takk rek paase na ko. Weer woo xam ne bu ñëwee léppay sensé, léppi jullit ñi. Bu dee ca xol nga xam ne moom lañ gën a yaakaar ci jëmm ji, kooko lay njëkk a soppi. Bu dee xel ma, lu rafet rekk lay xalaat. Bu dee jëmm jël, lu jub rekk lay jëf. Te ñett yooyu rekk fi nekk ci doomu aadama. Weer woowu ñëpp am jàmm, mbokk yi. Buy ñëw, mbooleem li mu fa fekk ci lépp luy naqare wala ñu meroo mbaa ñoo xam ne mënuñoo juboo, ñëppay juboo ba muy dem. Ak loo maslaa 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 ya day yokk, bëggante ga day yokk. Waaye nag ci kan lay am njariñ yooyu bagage yim indaale yépp? Mooy ki koy ñoddi nag, lànk na duutuma ko bàyyi. Surtout ñun jigéen ñi ci biir kër yi, ñi nga xam ne weer woowu juboole na leen, ngalawaay nañ ci sax, ndax amul njariñ safaan ba. Day indi ay bakkaar, indi merum borom bi, indi tamit jikko yu ñaaw. Te defe naa ne suñu milieu bi fi mu ne nii, jikko yu rafet rek la ñuy wër. Yar bi, jubbantiku gi sax ci diine. Weeru koor muy shahru ramadan mubarak, ni ñu koy dunde, bu fekkonte ne ci lañ sax, kon Yàlla soppi na jamono bu yàgg. Jamono ji fii mu yegg, mbaaxook suñ boroom a ko fi yeggale. Waaye bu fekkonte ne am na lenn lu muy xool ci jaam ñi, soppi na ko bu yàgg. Ndax nag bu ñu xoolee ne kuy vérifier mbaa ngay bàyyi xel, dañoo dem ba yëkkati mbon gi, fal ko, def ko mu féete kaw lépp, jël lu baax li daaneel ko ci suuf, ba jël suuf si di ci muur. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te mbokk yi, loolu waruñu. Àdduna dafa gàtt, gaaw a dem lool, waaye buy dem na la yóbbaale loo xam ne buñ la ko wonee nga bëgg. Yàlla boo am dara ca merum borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na suñ borom dolli ñoo jàppale, saxalal ñu ngëmam gi ak njubam gi ak diineem ji. Waaye nag kenn ku nekk bàyyi xel ne gan gi de dina jariñ ki nga xam ne bàyyee na la la nga xam ne moom la la doon dunduloo. Gan gi da doon wëlbatiwaat nit ñi, dëppaat leen, tegaat leen ci yoon, doog a dem, mayaat leen chance. Kon nañu xam ne dañoo mayaat chance ci ñi ko fekke fi mu ne nii. Waaye am na ñoo xam ne ba muy ñëw booba ñi ngi ci kaw suuf, dara jotu leen, te tey ci biir weer woowu lañ dem. Yàlla bàyyi ñu fi du suñu njàmbaar mbaa suñu diine, waaye dañu fee bàyyi ngir ne suñu waxtu jotagul. Waxtu woowee nag amul ndey kenn ku ko xam mbaa bàyyi kenn mbaa ku la ko mën a wax. Moo tax ab jullit bu dara paase muy loo xam ne da ko doon jëf ngir jëmmi borom bi, même li ngay jëf ci biir kër gi, xëy nga rek def sa lu baax ci biir kër gi, tàgguwoo kenn, xooloo kenn, gisoo, bëggoo ku la gërëm mbaa ku la xarab ngay yemale. Te toll nañ ci diggante yoo xam ne ci ëtt yii di ëtti néegi sëy yii, yow jeeg bi ci biir kër gi, bul bëgg ku la gërëm mbaa ku la xarab bu ko xàmmee. Ndaxte li ma leen wax rek, mbir mi mission la boo xam ne borom bi ngay liggéeyal. Yow jaam bi, yow mi yëkkati sa tànk bi mu wàcc ci suuf.
Nga teg ko jóg ne ñokket taxaw, am na ku bëgg a jóg mënta fexe ba jóg. Nañ leen bàyyi xel loolu. Te kooko da daa dox comme ni nga daa doxe, bëggoon a continuer comme ni nga doon continuer. Kon loolu xéewal la gu la Yàlla may. Lu tax nga jël benn kaa rek def ko problème? Korite gi ñëw na tey jii mu jàll, waaye góor gi nga yor Yàlla jubalu ko, jubul teg ci moom ci boppam, ay jikkoom rafetul, ku jeng la ci li nga xam ne mooy sa dëkkandoo bi ci biir kër gi. Ku ci def mbir mu rëy la, ndaxte nag am na ci góor ñoo xam ne ñu ngi leen di dégg, yor nañ ñaari kër, waaye am na ci koo xam ne nee na moom mi ngi ci këram weeru koor wépp sëriñ bi demu fa, ba nga xam ne moo koy woo, bu ko woowul téléphone moo koy woo. Nee na day xëy yónnee vocal bu neex ndeysaan di ko ñaanal, day liir rek bàyyi noonu. Bu bëccëgee mu yónnee waat beneen, mu liir rek bàyyi noonu. Bu guddee mu yónnee beneen, mu liir rek bàyyi noonu. Xool leen loolu mbokk yi ni mu méttee ci xol. Doonte jàmbaar nga de, sëykat nga, waaye loolu nga def noonu ba yëg mettit wi ci sa xol, bàyyeel xel ni la borom bi bàyyee ak sa xel, bàyyeel xel ni mu la mënee jël defoon la tegaan la leneen loo xam ne yow da ngay tëdd rek duutoo tal sax góor ga. Te am na ñu doon sëy ci kër ba yàgg, feebar dab leen, déggatuñ wala mënatuñoo jóg, mënatuñ lenn ca sëy ba, te teewu ñu ngi ca biir kër ga, waaye seeni dëkkandoo sax seeni borom kër a ngay yokk fu mu toll, wàccee ñett ci kawam, ñoo ne di jóg di wax, di dund ci àdduna si, di solu di summeeku. Ba ca bisub kori googee ña nga sañse ñoom ñëpp ak seeni doom, sa jëkkër a ngay bégganteeg ñoom, yow yaa nga tëdd ca sablal, mënoo jóg, mënoo def la ñuy def, te mënoo ca dara, te loolee la dal mënoo ca dara. Nattu la boo xam ne ëllëg yowmal xiyaam Yàlla mën na caa effacer lépp ci say bàkkaar, dugal la ci àjjana ci boo ko muñee te Yàlla tax. Kon santal Yàlla ci loola. Kooki nga xam ne moo dëng jël nit teg ko foofa, yow weer wi yëpp demoo mu taaj ndogu wala dara, te loolu yëpp da koo bëggoon ci xolam, weer wi jub si muy préparé comme moroomam, nga di ko wax tey ëllëg suba ba mbir ma jeex. Bu dee jigéen joo xam ne mënta téye boppam ak fiiram jéggi na dayo, kooku xol bi ci boppam day am loo xam ne ci lay nekk. Mbokki góor ñi, ñenn ci ñoom def nañ ko ci koor gi paase, jigéen ñooñu ñu ngi koy dund. Ñu ne déetawaay nga war a bégal sa njaboot ne ah ginnaaw muñ naa weer wi ci man lay korite, mu téléphoné la ne la man defe naa ba kori gi paase laa fi mën a ñëw, il faut ma dem kër gu mag laay defee. Nga dem sax ba ne ko man damay ñëw, mun la déedéet jaru ko daal, ndax man lu ma la waajale aw ma ko, waaw benn dërëm mënuma koo teg ci sa loxo, bay boo nga toog ba kori gi paase, boo ñëwee nga ñëw nuyu si sama yaay. Waaw ku baax, xale yi nag xanaa da nga leen yónnee dara, bu dee man mënoo maa jox sax man mën naa muñ ndax man doo nga sama kër. Mu ne la déggoo li ma la wax, benn dërëm bu ma mën a teg ci sa loxo amul. Mbokk yi xool leen li soxna si dajale ci koor gi, ndax kooku moom góor googu moom jaamu Yàlla googu mu nekk noonu, nee naa day woor, nee naa ma ngay julli, nee na ma ngay jëfalante yu baax, waa lii mu bàyyi nga xam ne farata la nag moom suñ boroom ak ko teg nag, ak ay yooyu nga xam ne soxna see ko moom te dara jotu la. Boo duggee oto benn waxtu dong lay daw nga dugg ci biir dëkk ba. Xool leen boobu teg-teg kii woor, jigéen ji nga xam ne moom tamit mi ngi woor di jaamu Yàlla ci këram, gisul jëkkëram, lam préparé woon comme ay moroomam defu ko, ndax jigéen ju ne jigéen nga, ku ne bëgg ngaa bégal sa borom kër, tey mu toog ci benn jigéen. Mbokk yi, saa bu nekk semaine bu jot mu déplacé fi muy jàng dem ci moom, mu koy tegal ndogu, mu fay fanaan, dina fa am 3 jours doog a delluwaat fi muy jàng. Kee bu ko woo mu ne ko dinaa fi ñëw. Yow jigéen jooju mu ñëw ci yow ñaari yoon, lu tax corrigé woo ko? À chaque fois dañ koy wax, dama leen di wax ne loolu ci jaamu Yàlla ji la bokk. Yow loolu ci sa carrière la bokk, loolu ci mbaax la bokk, loolu ci rafetal la bokk, loolu ci jubal la bokk. Ba mu ñëwee ñaari yoon da nga ko waroon a laaj ni ko yow de sa ñaari semaine yi ngay am dama laa gis ñaar yépp nga ñëw fii, lan moo ko waral? Diw da nga ko du seeti. Ay mbokki jullit yi, loolu nañu koy waxtaane, loolu nañu koy waxtaane, loolu sarax la, te loolu rafetal la jëflanteeg sa moroomu jullit. Te gis ngeen góor ñi ñenn ci ñoom ñooy tas seeni kër, ndax méthode boobu moo ko def.
Du ay njabar, du ay lenn, ñoom ci seen jëm bopp ñoo topp seen bànneexu bakkan. Waaye yow mi nga xam ne yow jigéen nga, comme jigéen jën bàyyi, yow yaa war a wëlbatiku yor sa jikko yi rafet, di rafetal jëmale ci sa mbokk moom yi. Xool sa diggante ak sa boroom. As gor du soxla mukk lu moomul. Gor dëgg-dëgg bu raxul dara, deretam raxul dara dara dara. Am na nag ñoo xam seen deret yi dafay rax leneen, ñooñu moom bu raxee ñooñu duñ yëg dara. Mais dafa am njub goo xam ne boo ci bëggee nekk ci fépp ngay jaamu Yàlla. Nit ki day jaamu Yàlla ci cër biñ ko jox te moomu ko. Ma ne la ah, man de moom li des ci koor gi moom, ginnaaw jël naa sama 2 semaine, ñaari ci des moom del seeti kee. Waaye wax dëgg moom bu dee man rek la, man moom boo fi ñëwee du ma la recevoir, ndax moom ma ko yëfi jàmbur laa yor, te man bëgguma dund ci daray jàmbur. Nit ki day maandu. Yow génnal waxal loolu, yow génn ci mission bi, yow waxal loolu. Même moom bu fekkee góor ñi dañuy ñëwal seen bopp de, waaw, waaye nag man tamit man dinaa la wax dëgg googu, doog cee teg sama tànk. Kër gi nag moom ma ko moom ma tamit néeg bi nga ne duma ko tee defar, duma la tee toggal mu lekk, duma la tee togg togg gu neex, du tee ma set ci sama bopp, waaye man may téye sama bopp ba Yàlla xam ne xel ne lii mu def nii du noonu. Te foofu sax dañuy wax ne même boo téyee sa bopp, da nga gis góor ñoo xam dañ lay forcer, subhanallah. Waaye na nga lànk ba suñ borom seere na yow lànk nga lii ñu lay def. Bu la manee nag ba la mu bëgg mu am ko, loola nga xam ne yow moom la nga man lépp def nga ko. Loolu am na mbokk yi ci biir. Loolu lu muy firi ca ka ca des, kooku ma ngay xalaat na man sama jëkkër bëggatuma, ma ngay xalaat na man lu tax man sama borom kër du ñëw ci man, ma nga commencé di ñaaw njort ci mbokk jigéenam moom. Te fekk na mbokk jigéenam moom ba dëgg jotee wax na ko, boole ci di dund lu métti, boole ci lank ba tëdd ci lal ba. Te loolu yépp kee ma ngi koy yóbbee ñaaw njort, féewale, bañ ko. Ndeysaan ay noon la ñuy doon, njaboot ga commencé di falaxoo ci loolu, kenn ku nekk am mal attendu, duñ déggante. Te lépp li ko waral góor. Bàyyi leen xel ne am na ñoo xam ne ñenn ci góor ñi ñoo tas kër yi jaxase ko. Te am na ci korite gi paase mbaa ci weer wi ñu génn. Léegi yow jaamu Yàlla goog nga xam ci la Yàlla di jéggale ñëpp, yow nga ne ci boobu mbir di jël naqar di ko teg jigéen mu di ko dund, boole koog woor ak njabootam, gisul la déggu la. Yow nga ne man koor ga moom jàll na, waaye man sama lépp Yàlla nangu na ko, te nga boole ca tooñ gu rëy goo xam ne suñu borom da koy tere. Kon kay yow ci loo ne waa jullit yi ñun duñu xam ne ñun ay jullit lañ, ñuy xalaat. Tey koo kii ñëw kori ga ñëw nga ne ko duma fa waree ba tey, tegati ca demati ci foofa. Léegi nag ba korite gi paas, moo ne kooku tey bu yëkkati ko xolam jeex mu wax, wala xolam jeex mu xuloog borom këram ñaan ko baat, dañ naan kii bëggut a sëy. Bu demee cay mbokkam ñu ne kii nangut a sëy, nangut a muñ, amul xolu muñukaay, mi moom mi ngi nii def lee sëy bee fa la jóge, dellusiwaat na ci sëy bi, jógaat na fa. Fekk na dafa am ñoo xam ne xolu muñukaay bi ñu yor dafa tuuti, liñ ci mën a sarse bariwul, donte dinañ bëgg a muñ comme ni ñuy déggee nit ñi ni ñuy muñe. Muñ ñun dañoo xam ne ñun muñ ay xol la. Ñun ñii di wax ci muñ ay xol la. Dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen a may espace bu yaatu ci muñ, ñoom lu ñëw day sërëx. Mooy ñi nga xam ne ñoom noppalu luñ ci àdduna, ñoom la leen naqari du bari, ndax lu ñëw rek yaatu gi mu yaatu xol boobu mooy sërxal affaire yi. Kon yal nañu Yàlla may bu mel noonu. Waaye boobu am na ñoo xam ne seen xol moo topp ci boobu, dinañ jéem a muñ, di jéem di bàyyi bal yooyu muy jàll, ñu koy muñ, du leen yàqal ci seen jàmm Yàlla dara, du leen tee am jàmm ak waa kër gi, du leen tee jubal, du tee ñuy woo seen borom kër di fàtte fàttelu, di ko neexal, di moccante. Dem na sax ndeysaan ba mu woo ko ne ko man dama bëgg bu nga ñëw ci korite gi, man dinaa xottil xale yi, dinaa la xottil, te dinaa ndugg, dinaa def lépp, incha allah boo ñëwee ñu korite korite bu neex, comme que Yàlla may na ma fi benn xéewal. Mu ne ko daal defal li ma la wax, foofa laay korite. Xool leen li lan lay nurool mbokk yi. Waaye yooyu foo ko gisee rek am na lu nekk ci ginnaaw lu góor gi bëgg. Subhanallah. Mbokki soxna yi, méthode bu nekk góor ñi duggee nañ ko ci biir kër yi. Gis nga bu ñuy waaj a takk beneen soxna, piège bu ne def nañ ko ci soxna yi, xoli soxna yi, réerantal bu ne def nañ ko ci xoli soxna yi. Moo tax bu soxna dee jël moroomu jigéenam di ko yéene na kii ñaw nañ ko defal nangam, fekk na yow dangaa dof. Gis nga yéene jooju mënoo fexe ba du wëlbati ko waat ci yow. Waaye soxna sii nga xam ne borom këram dafa topp bànneex bakkanam, daf ko lànk ba tëdd ci lalam ne ko man lii duma ko def, kooku tey jii moom moo kooku benn lañ, ay xarit lañ. Te loolu yépp daf koo woo téléphone, waxtaan ak moom, ñu def ko li ñuy wax communication yi nga xam ne day dëgëral diggante.
Ndax ay soxnaa ngi féewaloo ci sero rek, ci ñàkk a déggante rek, ñu di la ko xaj. Ndax bu góor gi ne man boo nuyoo sa borom kër da ko nuyul ma diw, gëj naa koo dégg, mu ne ah kooku da jërul woo, moom de mi ngi noonu rek, lépp lu ma def nii de moom moo tax mayuma benn yoon may ñëw ci yow, ndax nee na saa bu ma ñëwee ci yow rek ba dina ma ñaan baat, te sama njaboot gi lay bañ mu tasaaroo, lii yëpp moo ma ko yóbbee. Kooku jërul ngay nekk ci yow nag foo toll di ko nuyoo di ko xalaat. Léegi xool leen na mu yàqe xolu kooka, xool leen ni muy féewalee ñaari jigéen ñi. Kooku daal di yëg boppam, mer, duutu ko laajte, duutu bëgg ci moom dara. Kee mu wax ko loolu, moom tamit duutu bëggati ci soxna si dara, njabootam ak ñëpp la ñuy téye. Famille yaa ngi féewaloo, fekk góor gu mel noonu moo nekk ci biir. Mbokk yi, am na góor ñoo xam ne ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëree sawara, xam nga ñang fa ñu mel noonu nag ñoo ne ca biir. Ñooñu tamit ñooy nekk ci biir soxna yi di def leen la tax mooy ñoom dañoo jubul. Gis nga bu la Yàlla séddee borom kër bu mel noonu, yëgal ne kooku jubul. Li tax jubul moo tax mënta jubal ci ay soxnaam, ndax loolu muy def day tur kenn ku nekk benn lëndëm. Te jigéen dafa fiir ak moroomu jigéenam. Koo ne lii, koo ne nee na du la nuyu, bëggu laa dégg, jigéen jooju day téye boppam, defante ba commencé na. Ñooñu ñooy góor ñu dëng, ñoo ñi nga xam ne ñoom noppalu nañ, lijjantiwul ñaari mbagg yi su tànte ëllëg yowmal qiyaam. Déedéet, seen bakkan rek ak seen bànneexu bakkan la ñuy doxal, neex leen. Ñaareel bi, ñu nekk ci ay jigéen lañuy doon, ñu nga xam ne jigéen da leen yitteel ci seenu dund. Ñooñu dañuy topp seen bànneexu bakkan, luñ mën ci yàq ci ñu ñor ba féewale leen, ba kenn du ci tudd sa morom, ba ñuy xam ci lim ne dañ koy def. Moytu leen loolu, mbokki soxna yi. Am na ñu ñoo xam duñ nuyoo ci néeg, ci néegu sëy, dañoo bokk benn borom kër, bokk ñuy kër, borom kër ba moo joué na ko, te loolu xew na ci yii. Tey ñooñi ñaar ñooñu ñi ngi juboo ba nekk benn, bay xottalante ay yére di ko yónnente, def seen benn ndaje ñoom ñaar. Bi nga xamee ne dem na ba loolu mu doon def lépp ak di tardé, ndeke moom mi ngi ndaw si takk na ko, mbokk yi, te wax ko kenn. Ndeke ñàkk gaa ñëw googee nga xam ne semaine ba semaine lay dem ca kee, kee moom du ca dem, ndax bu ko bàyyee danaan ko 3 fan yooyu dong laa man, boo leen ko mënee séddale baax na, te kii ngi dëkk fii, kee dëkk fi la. Xoolal tamit beneen jigéen boobu, xool leen jigéen ñi, xoolal kooku ñi takk muy doog a ñëw, la muy liggéey moom it. Léegi nag buñ jëlee nag suñu weeru koor wi yépp nag dem def ko ci loolu yi, ci ñaaw njort, nga xam ne weer wi da koy bañ, subhanallah, rafet du rafetal liggéey ba da koy yàq. Nga ñëw ci féewaloo, nga ñëw ci iñaan, nga xam day lekk say jëf ba mu jeex. Tomb yu ngand yooyu ngay sëf sa mbokk jullit ba lim yoroon lépp ci mbaax, iñaan lekk ko ak ñaaw njort, mu nekk ci xel mi di maaj, jaamu Yàlla ga sax du ca dem dëgg. Korite ñëw nga nekk ci lu la neex ne yow doo dem. Tey jii Yàlla def moom ki njëkk a woote mooy aaw bi, moo ko njëkk a woo ne ko gis nga sama borom kër bi, dégg naa ne dafa takk soxna di ñu ko nëbb, ndeke lim dul ñëw lépp di ñëw 3 fan yi, man bi mu fi amee ñaari samedi ak dimanche laa ne ko boo ñëwaatee duma la recevoir, li ci des diwoo ko moom dee fa dem, ndax dafa xamal ne fi muy loolu liggéeyam moo ko mayetul mu ñëw lu dul ñaar samedi ak dimanche, te fii yaayam a fi nekk. Loolu dong la. Ma yëgal la ne ñun ñaar nañ waxtaan, te xam ne góor bu bëggee dara yii méthode da koy def, ndax day jaxase ña mu nekkal ba pare doog a indi keneen, ba kenn ku nekk mer toog ci sa ruq. Mu ne ko yow yaa ma wax ne takk na. Mu ne ko man dama la koy wax, ndax xam naa li ngay muñ, dama tëdd ci sama lal xalaat ne man li kii di dund ak lii mu ko def, man ku ma ko defoon tey duma toog ci kër gi, te kii ñàkk xamata, waaye amul benn jigéen buy nangu lii ci kaw suuf. Man su doon mën a du am sax benn samedi boo ko def, boo ma ko defoon yow, kon man mel naa neneen bu yàgg. Foofu sama xol toll na, nga xam ne xol bu ndaw laa yor ci muñ, Yàlla dogal ne man teguma ko, te lim ma wax gëm naa ko, yow it lim la wax gëm nga, yow nag mu boole ci far na yow ñëwul ci yow benn yoon. Ma bëgg na nga muñ ko. Li tax ma woo la mooy dama bëgg bul kaas, même bu korite sewul, mbokk muñal te xam ne ab diggante la, dee ko seetaan ba xam lan la bëgg. Sama woote bii nag dama bëgg man ak yow ñu def croation. Yow boo la woowee amal jàmm, xaqataay reer, nee na la duma mën a ñëw, mais suñ korité dinaa ñëw, ndax kër gu mag laay kii yooyu damaa sonn, yooyu yëpp fan yim fi am dinaa la woo. Nu mu ko def? Mu ne ko da ngay jël say bagage, defarul ba jekk, ñawal ba jekk. Mu ne ma dégg naa ne ndaw si dina ñëw ci kër gu mag gi ndax yaayam a ko wax, waaye yow dala koy nëbb. Defarul ba jekk nga ñëw korite si. Loolu rek mooy wax ji.
Mbokk yi, mu defaru ba jekk, ñawal ay doomam, ñaw moom ci boppam, dem yor xàppi neegam boo xamante ne dal ak aaw bi. Gis nga góor gi bi mu ko séenee, nee na dana ñokket jóg tudd Yàlla ak ñaari doomam. Mu ñëw nuyoo, fekk na xale bi ñëw na. Mu ñëw fekk xale bi nag mu tëdd ci wetam. Ci la soxna si xamee ne kii mooy soxna si. Xool leen ji jëf. Góor ñi, yal nañu Yàlla musal ci ñoom. Ñenn ci ñi nga xam ne ñoo meloo noonu bindoo ko. Xale bi jigéen bi daal di ñëw nuyoo, daal di koy nuyu moom jigéen ji. Ni ko na nga def, yaa ngi ci jàmm. Daal di nuyu boroom këram, nuyu ay gorom, daal di nuyoo ñoom ñaar ñu nekk foofu aw di kii bijonte lu ne ñu def ko, xaxaloo dugg seen néeg, yor seen jàmm. Xale bi tiit jóg toog, daal ne kii jëkkër ji ne ko waa ñii ñan lañ, kii kan la? Mu ne ko ah, amoon naa sama benn ñaareel, moom la dafa war, dafa korite si. Mu ne ko yow waxoo ma woon lool de, da nga ne woon rek sa aawa dong laa fay fekk, sa ñaareel waxoo ko mu ñëw. Gis leen bii jigéen, yow kon da ngay def yooyu, da nga yor jikkoy wor, ndax man yii man dunduma ko. Li nga ma waxoon lu leer la, 2 jours dong laa fi am ma dem. Man nag la ma la waxoon ba léegi maa nga ca, ba nga may bëgg la ma la tracé loon ba léegi bougé wu ma ko. Mooy li ëpp ci sa dund man nga koy defal, su dee la ma cay dindi ay fan la yoo xam ne maa la koy jox. Xool leen góor guy takk soxna, Yàlla wax la ne la mën ngaa def ñaar ba ñett ba ñeent, waaye gis nga soo mënta yor tolloole leen ci li nga xam ne moom nga yor, bul dugg ci ay soxna, ndax loolu lépp mbugal lay doon ëllëg yomal xiyam. Xoolal ngay jël di tracé yow en tant que jullit di ko wax ne benn soxna laa fi yor, waaw léegi nag fan yi nga koy may dinaa ko mën a wax, wax ko ne ko sama liggéeyam ma ko mayul, d'accord ca loola fexe ba jot xale bu jigéen bi. Mbokk yi, lu nekk da leen koy jaral ba ki ñuy waxal moom nañ ko jot. Tey jii nga nekk di tiit ci lu lépp nga signé woon ko, kooku koriteem googu moo corrigé mbir mi, ndax bi mu ñëwee dafa jël ñaari fanam moom mu ñëw fekk bis bi mu ñëwee mu ne ko kii kañ la ñëw, mu ne ko démb la ñëw, waaye moo fanaanoo sëñ bi tey jii, moo fanaanoo sëñ bi, subaa jëlal sa bos. Ba ca suba gaa mu defar néegam ba mu jekk, moom première bi abal ko, mu abal ko néegam, daal di génn dem ci néeg meer bi, mu defar ba mu jekk, daal di jël message woo ko ne ko ku baax ki, xam naa ne sama nammeel ak yow sax jéggi na dayo, su ma ko dee wax attanuma ko. Xoolal weer ak 20 jours a ngi nii gisuma la, waaye man danga maa jaral la ma bëgg ma la bëggoon moo ma jaral paas ba ñëw fekk si la. Xam ne su ma la tàggoot li tax rek mooy li nga ma waroon a jox joxoo ma ko, te ñun loolu yàgg nañ ci maag yow. Mbëggee la ëpp loolu, ay jox-jox yii du ay mbir, loolu taxul sëy bi di dox, bëgg moo tax affaire yi di dox, te dama laa bëgg yow leer na la. Kon nag tey maa aye mbégte mi moo tax ma lay woo di la ko fàttali rek, di la wan ne loo gis rek ma def ko xeeb naa ko, ndax nammeel gu ma la namm. Vocal bi dem, xale bu góor bi xamatul lu muy def, ndax aaw bi nekkoon na koo xam ne moom dafa direct, boroom këram bàyyi na ko xel lool, am na fuñ jaar te dëgg rek la bëgg. Ndeke dem na woo ko ba ca biti, mu ne ko lenn rek laa lay xamal, na nga ragal Yàlla mi la tiim, te xam ne kii yaa ko bëggi woon ci kër baayam, indi ko ci kër gi, takk nga séet, waxoo ko ko, waxoo ma ko, ñu jël nañ lépp gas ba mu xóot ñu suul, bàyyeeg borom bi dina la won la cay sa njuum te lépp dina la ko delloo, ndax baaluñu la ci dara. Waaye ñun doo ñu jaay, dañoo yor suñu njaboot. Yàlla digle ñeent, li nga def nii kaddu suñu borom la, waaye ni nga ko defee moo rafetul. Lan moo la ci xiir ngay takk jabar di ko nëbb? Ak yow boo ñu ko waxee lan lay doon? Tey jii nag mu ñëw weer ak 20 jours gisu la, di xale bu ndaw, amagul ak yow lu dul ñaari doom, na nga fexe ba ragal Yàlla. Sama néeg laa génn jox ko. Ndeke mu génn soxna sa, ndeke def na ko su ma korite see ba may ñibbi damay jox sama ñaari fan, jël ñaari fanam. Xool leen nga téye nit ki te fa nga ne ak moom, di fa nekk ak moom, di fa nekk ak moom ba mu ñëw ci aaw, nga bokkaat ak moom aaw ba bàyyi noonu moom, ndaxte mbir mi da du jeex, géej la, ku ko nar a tànq jóge fi, ndax saa boo tànqee mu gën a ball. Loo pot boo yoor, pot boo dem tànn ba defe ne bii moom tey bu rëy la, naa ko ko tànqe, wallaay day fees bay tuuru, te boo geesoo gisaat ko mu fees dell, du jeex te borom faatuwul. Kon jërul xëccoo, nit ki day fees mat, am quantité qualité. Ñu ne dégg ñoom jàpp seenu njàmbur.
Guddi na lool, muy doog a dugg si ci biir néeg bi. Ndekete yow dañ doon defante. Aaw baa ngi lii di diglu. Mu xawma woon léeg. Waaw, man su ma demee danga may may sama baat ak man wujjewu ma, mënuma koo supporter. Kii sax moom mooy kan? Waaw, ndekete xale bu ndaw nga yor, defar ko ba mu lii tey lim fi sañse. Waaw, te loolu yëpp ne woon nga awma ko, joxuma ko kenn ci ñoom. Waaw, te ndekete yoo te moom li mu bëgg mooy alalam. Gis nga góor ñi yenn saa ñi jël ñett wala ñeent dugal ci biir kër gi, fekk na mooy yàq seenu kër, mooy soppi jikko ya ca defin bañ ko defee. Da nga fekk ku baax sax nga soppi ko, ndax ñooñu ñu baax la ñuy doon, waaye nim ko defee moo ñaaw. Kon bàyyi leen xel loolu. Waa léegi ñooñee tey duñ dund seen dund, ña nga juboo abalantey néeg, fexee di am nu ñuy waxtaane ñoom ba jot seen borom kër force seen ñaari fan, faale wuñ xale ba mag ñu teg fee. Tey xatul ba mënu faa toog. Ba ñu koritee ba ca suba ga rek commencé na damay ñibbi, ca la gont wacc fa jëkkër ja, jëlub otoom dem. Jëkkër ja ca suba sa mu taal otoom toppi ko. Ñoom ñu àndandoo xaxaloo reetaan, ndax lañ bëggoon a jot rek jot nañ ko ñoom. Seetuñu heure bi mu dugg si ci biir néeg bi, seetuñu nu mu def ba lii. Ñoom daal en tout cas jël nañ seen ñaari fan rek, wax ji jeex. Mer lañ fa jóge, kii daa jiitu ka ca des topp ci. Kon ba mbokk yi nañuy jël xel yi ci ñi nga xam ne dëkkuñ, ñi ñuy fekk si ci biir kër yi, ngeen yaatalante, amante jàmm, bàyyente ñaaw njort gi, waaye jël li nga moom. Te am na noo xam ne boo ko waxtaanee ka topp ca yow, da ngeen di ànd nekk benn. Te gis nga muñ giñ muñ moo leen may yi résultat. Gis ngeen kookee toogul de, ñu baree ngi tas ci seeni sëy, te ka tax ñu tas moom toogu fa, daa am lu muy seet. Bu ko mënee gis mu dëkk baax na, su dëkkul lum ci rax bu lum ci jadd rek mu ba ko bi sut kero. Xale yi ñoo préparé wu nekk ci kër yi di daj lu metteeg di sonn naka dem ak a dikk. Ñoom seen borom kër li ñenn ci ñoom xale yi, pour ñoom góor ñoom dong la, ñoom amul keneen. Maanaam keneen ki mu yor sax calculé wuñ ko. Maanaam kooku moom dafa ne nii rek, waaw war naa am ku nekk ca kër ga daal moom di liggéey di togg ak di yekk ak yooyu, waaye man moom man dong ak sama borom kër. Borom kër boobu ñu yor defaluñ ko dara sax. Gis nga bopp toj nañ bopp ji góor ñu bari ci ay déception, seen xol yi di mitti waaye duñ ko wax. Góor a ngi fiy takku séet, la ko séet bay wan du ko mas a wax, te bu ko defoon caméra surveillance àdduna tukki. Gis ngeen bu noppaloo mbaa mu fiix daa dem ca ñam fa bax, te defe ne ñooña moom pare nañ, fekk na ñooña ñoo ko yor fa mu bëgg a yegg sa ñooñaa ko fay yeggale. Waa léegi lu tax nag muñ gi duñu ko saxal? Bu ñu la indilee mbaa muy ñëw rek leel dalal, bul xëccoo dara ci kër gi, yaatal leen, defal leen la nga xam ne moom nga séq ak sa mbokk jigéen moom ba mat sëkk, waaye bàyyil góor gi jikkoom. Te ñaar ñu ànd ñu ëpp doole kenn kuy taxawaalu. Moo tax dara jëru tiit. Ki sonn daal mooy ki mënul communication àdduna. Jël sa moroom dem jëlub téléphone ne man mii naa woo diw mi, waa diw mi lu tax mënuñoo wax ma ak moom, tey da dinaa ko woo ñu waxtaan ba xam lii ma sëñ bi di wax bis bu nekk la dëgg la wala dëgg. Te boo demee mën la du dëgg, moom moo ma waxoon ne nangam ak nangam ak nangam. Tey jii na bañ ko dalalee keneen ci kawam, moom it boo ko woo ci jàmm da lay wuy si, ndax kujje googu day deñ. Moom it ñam na li nga xam ne moom lañ teg ci kawam, mooy wujj, mooy lam doon bañ ci yow, ñëwaat na ci moom. Amul benn jigéen bu ko bëgg mbaa bu ko àttan. Xam ngeen lu fi nekk, nga jéem ko ne man mii kat lii dama gëm Yàlla, ab jullit laa, suñ boroom a ko dogal. Waaye fii koo ko fi teg mu ne war det jóg, kooku mooy wujj ci biir kër. Baatu kujje nag ku ko jël recevoir ko sa ki topp ci yow foo jar wujje. Fii defoo ko sa mbokku daara, ngeen bokk rek xam ne fii kër gi daara la, ni élèves yi di ñëwee noonu la ñëpp di ñëwee. Wax ja day simple, danga koy dund dund gu neex. Lu jëkkëram jël jox ko, yow maandu ca loola, yow soxna si, yow mi nga xamante ne yow yaay muñ te bëgg sa muñ rafet, ndax am na yoo xam ne boo ko corrigé le tilim, te kooku koy def day wàccaat ci moom, bakkaar la bu muy denc boo xam ne suñ borom subhanahu wa taala balaa ngaa génn fii dina la ko woon. Jigéen ñi nañu moytu ak jàmbur yi ñuy jël ci diggante yu mel nii, te bis ya tey romb na, paase na. Ku ci leboon mbubb mbaa nga sonaloon ci sa borom kër, wax ko kaddu bu ñaaw, mbaa sa borom kër teg la dil yoo xamante ne tey feeñ, kenn ku nekk ci ñoom bëggatut a def dund sax far, ndax gàcce goo xam ne yaa ngi ak moom. Kon nañ leen di dal ci yu mel nii. Jigéen ji ci am fulla nag, bu yi xewee dee ko teel a dajale ba mbuum ba ngay jënd sax Lu mu mënti doon rek, yow sa bos dina pare ba nga teg ko fee, mbaa sa bosu njaboot pare ba nga teg ko fee. La lay dese mooy buñ la joxee, buñ la joxul, danga ko mën a yeggal, ndax am nga nit ñi. Utal nit ñu baax ñi ngay seqalanteeg ñoom, nit ñi nga xam ne jëm nañ fenn, sëykat yu mag yi, yarkat yi ci biir kër gi, ñi nga xam ne ay muñkat yu mag lañ, nga def leen moroom. Nañu def ba diju, dinañ la ko wax ba nga diju. Nañ leen di réeg ci kër yi, bu kenn daw. Mbir mi du dara, ay xoqalanteeg ay maayorleeg ay kii ak yooyu dong la, waaye jëraluma déranger benn côté. Jigéen day doon jigéen, jigéen na mën nga koo doon te doo ko doon. Waaw, nit bu doonee soxna, soxna day yiw, bari muñukaay, bari sutura, ay waxam du bari, li muy kaas ak a jeex du bari, day dem sax ba du ko def, ndax yaakaar boroomam gum yaakaar, gëm ne lépp lu ma dal ci borom bi la jóge te moo koy saafara. Waaye kon yooyu yëpp daw na ci bis yi nga xam ne jàll na. Léegi loolu, mbokki soxna yi, bu ñu ko seetaatee, ñun ñoo ngi duggoon ci gan goo xam ne daf ñoo indil ay sëri jaam, muy rafetal suñuy jikko, raxas xol yi, changé waat, toogaat ci kër yi, bokk nekk benn, xam ne lii ñu bokk mu nar ñoo fénqale, jëmmi doomu aadama kese la. Te tey bu faatu woon, génnee leen ko rek ngeen di dégg ak gas leen suul. Xool leen loolu ni mu tuutee kese. Il faut ñu wàq suuf si ñuy dox ci kaw, doo ko ci biir wala kenn dootu ko utiliser. Léegi yow nga jël sa àdduna ak sa dund ak sa jaamu Yàlla di ko teg ci yi mel nii, te yii doom moo fénqale mbir yi. Mbokki soxna yi, am ci ñoo xam ne bu ñuy ñëw dañu mel ne ñuy xeex ci benn guerre boo xam ne dañ koy déclarer. Léegi nag liñ xewal nga xam ne walis la ñuy taaj, ña ngay sollu, ña ngay summeeku, ndeysaan, sonn sonn sonn, ña ngay photo, ña ngay stati, ña ngay def. Yow kenn ka yow nga ne dégg, yaa ngi doog a jóge ci sa jaamu Yàlla. Suñ borom subhanahu wa taala ñaan nga ko mu boole la ca ñamuy fayal boppam. Subhanallah, Yàlla mën na la caa boole, yow nga jëlaat lépp effacé waat ko. Mbokk yi, ci ay jaljali àdduna rek, ay mbiri jamono ji kese. Nit ki bu àndee ku dal sax kenn du ko ñemee. Gis nga soxna si nga xam ne daa defe ne guerre la, mu ñëw teg ngay sol solu simple, may ko jàmm ak salaam. Soo waree taaj ndekki, taaj ndekki lu riche, woo sa rakk ne ko kaay, bismillah. Boo toogee xel tuuti sax, macha Allah, war a am loo def ci suuf, bàyyee ko borom kër bi ñuy ndekki ndànk di waxtaan. Loola du dara, loola du lenn, ay waxtu la, lam cay am rek nga cay am, te aw yiw la, te jëflante bu rafet la. Même moom bu indi woon leneen rek, loolu moom bu amee xel, point boobu rek dina ko won ne man mii lañ ma doon wax ci kii de gisuma ko. Nees tuuti nga dellu si, mbaa ndekki nga ba suur, mbaa ndekki ngeen, defaralal sëñ bi ndekki, defal nangam ak nangam, maa ngi ñëw kaf ree, ndax lu benn man ñaare ko ko dàq. Kon mbokki jullit yi, rafetal yooyu lañ war a indi ci biir kër yi. Buy dem nga lem sa mbubb mu baax wala sa drop bu baax jox sa rakk. Booy ñëw ut sa mbubb mu baax mu rafet wala parfum bu neex daal di jox sa mag. Dund gi di neex, xol yi di féex, ngeen bokk li leen Yàlla boole ba ngeen dem ci seen kanam borom, kenn du ci rus. Waaye balance ba mat naa xalaat de, dem di ca teg rek jëf joo moomul rek di dajale ci àdduna, te lii du dara. Mbir moo xam ne 5 minutes boo leen jàkkaarloo du ko mat. Ka cay bëre dëgg sa mooy ko bari feem, ndax mbir mi moom fi ko nit ñi teg sa dafa nekkul. Waaw, muy lal bi. Mbir mi moom mooy defante, maanaam maslaa beeg kaf geeg reegeeg piège yi ngay def ak yooyooy neexal, looloy sëy bi, loolu mooy mbir mi. Waaye nga bu ñu yeggee rek ci jëflante ga, jëf ja moom bu yegsee xamal na mbir ma jeex na. Waaye aye nga am feeling ma aye ci sa borom kër, jox ko 10, jël 10 mu joxaat la ko, yooyu la. Waaw, te 10 yi mi ngi commencé ci boo ko joxee ndékki ba pare, yaa ngi koy tàggu di ko wax kaddu yi neex yoo xam ne danga ko ci tagg ci jikkoom. Moom it suy ñëw fekk fi li nga xam ne mat na lu ne def nga ko, mu di la ko delloo. Kon lii mooy àdduna. Bu ñu jël suñuy jaamu Yàlla di ko yàq ci suñu diggante yi. Yow mi jël loo moomil nag, defe ne yow moom macha Allah li ngay def yaa ëpp kee xel. Noppeem gi moom dafa war a ne man tëj naa gémmiñam, amul xel, kii du xalaat, duma moroomam. Fekk na wàcc nga ko. Daful junne jàpp ko daa noppi, da du jël carrière am di ko def ci ay nit, ndax jëfam moom lay nekkal ëllëg yowmal xiyaama. Feeg yëgguñu foofu yi, Gëm Yàlla gi tolluñu foofu, rëccu dina jibe fuñ ko foogewul. Ab jullit dëgg, boo bokkee nit te gis na dafa defe ne moo la sut, bu soxlaa la nga yor sax bàyyee ko ko, te xam ne bu ko Yàlla bindee ci yow day ñëw. Muñ googu rek lañu amul, muñ googu rek mooy suñu problème, te dafa mat a bàyyi xel. Adduna lu ne am na fi. Tey jii nit bokk naa nit borom kër, faatu na ci koor gi, dem na, moom la fa baax. Te ba ñuy jub koor ga xamoo nu mu ko programmé woon: tey bu ma defee nii, tey bu ma defee laa, tey kay nii laa koy def, tey kay moom dina yenuy loxoom di jooy. Fekk yow ba weer wooyu mooy sa mujjantal koor. Boo doon wër ci àdduna am na fi. Kooka dem na tey, bàyyee ko. Kookee doon wax na may def, kookee lijjanti woon, kooka jéem koo sut, Yàlla loolu la ko nattoo. Kon àdduna feeg yëmu la foofu noonu ngay xalaat ne suba ma dee, programme yu bon yooyu danga koy man. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nañ leen bàyyi xel suñu boroom, bàyyi xel suñuy jëf, bàyyi xel suñu njaboot, bàyyi xel société bi. Kon Yàlla moom gëmmul nelawul. Ku toog te nangoo muñ, nangoo jëllale, nangoo maasale yi sew sewaan yi nga xam ne yéen a ko seq ci seeni borom kër, ngay bàyyi muy jàll, wallahi boo tëddoon ci néeg bi dina la fekk. Te na la ko suñ borom di joxe nu gën a neex na nga ko waroon a amee la, ndax yaa ko delloo. Yow yaa jël sëy bi xool ci borom bi rek, xooloo ci leneen. Kooku ngay jëflanteel, ngay jëflanteel moom jëflante yu rafet, mu defe ne dangaa yeewuwul ak kii kat moom deful nangam, kii duma moroomam, ñu ne ah diw de moom macha Allah, kii de nangu noon jëkkër ji moom, kee de noppalu na. Yooyu yëpp amul sens. Yow xamal sa bopp, xam li ngay jëf, xam li nga bëgg, loolu rek mooy mbir mi. Li ci des yëpp jërul li jël. Nit ñi moom buñ la taggee deen la xas. Nit nag bu dëggee tànkam ci baax day baax rek. Baax nag daa yombul, da ngay dem ba defee ne dangaa baax nag ba ñëpp naan la yaa baax, fekk commencé yëf ya léegi mu ñëw. Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ sax ci ak njub, sax ci jaamu Yàlla borom bi. Suñu xol yéen setaloon ci weeru koor bi, juboo nekk benn, kenn science ci sa moroom dara. Ko am fulla mooy ki ko téye ba weer wi fekkaat ko fa, waaye ki sarsewaat moom ba fees ci diggante korite gi, defante rek nekk sa mbir, di def loo mënul, di wax loo mënul, di yàq sa moroom ci sa borom kër, na la leer na la nga doon jaamu Yàlla yëpp yaa ngi koy efface. Lu ko fi jaar boo dee ci diggante bi nag, bàyyi leen xel dee. Ku ko bàyyi xel rek yii may dégg yëpp du am. Yàlla nañu Yàlla may fan wu gudd wu ànd ak wér gu yaram, waaye mu nekk fan woo xam ne borom bi da koy gërëm. Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet ak i taxaw yu dëgër, ba boo fi génnee àdduna tey taxawaay ba rek mën na laa yóbbu jannatul firdaws. Te loolu yëpp jëflante yu rafet ak jikko ju rafet ak nekkoon ci société bi ku am njëriñ, looloo koy maye. Nañ leen xëccoo loolu te bañ a xëccoo lii nga xam ne ci suñ diggante rek la nekk, te ku dee da nga ko fi bàyyi te kenn du la booleeg moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.